Ci njëkk mooy mbirum concert casserole yi nga xam ni moom la ñu wax. Loolu de, liñ ci mën a tontu mooy mi ngi tànqal, en tout cas ñañ ko def ci seen quartier. Loolu moom, yaakaar naa ni ku ci am gis-gis di nga jàpp loolu, ndax guddi jot, nit ñi war a noppalu seen kër, ñi am ñu feebar, ñi am ñuy jàng, ñi di waajal examen, ñu jël ay casserole di tëgg. Yaakaar naa ni loolu, ña koy subir ca quartier ya, am na lu mu leen di def. Loolu nag du loo xam ni dinañ ko mën a rafetlu, te yaakaar naa ni ñi subir loolu, vivre ko, dund ko, tànqal boobu du loo xamante ni lu baax la ci dëkkuwaay. Ci 23 juin, yaakaar naa ni am na lu ma ci waxoon, mais ministre Serigne Mbaye Thiam, yaakaar naa indi na ay leeral yu leer naññ ci wàllu approche ak différence bi am entre gouvernement bi nga xamante ni ñu ci bare ñu ngi nekkoon ay acteurs ci 23 juin ak seen comportement responsable vis-à-vis des institutions, respect des institutions. Yaakaar naa ni dëkk bu bëgg a jëm ci kanam, loolu ci nga war a nekk.